Kon mbokki taalibe yi, ñu delsiwaat rek ngir soññaat suñ bopp, soññaat suñ mbokki taalibe yépp ci li ñu dajale ci ëtt bi, muy jéem a góorgóorlu ci liggéeyal sëñ bi suñ kem kàttan. Tey nag incha allah suñu jotaay ak yéen dama ko bëgg a tënk ci juróom-ñaari point yi. Bu njëkk bi mooy ñu gën a bàyyi xel ndeysaan jëwriñ ji nga xam ne moo jiite liggéey bi, muy Sëriñ Jili Ture. Ndeysaan taxawaayam ak doxiinam ak luñ ci war a mën a jàngate. Su ma jógee ci loolu incha allah danañ fàttali suñ bopp, fàttali mbokkay taalibe yépp ay leeral yoo xam ne Sëriñ Tuubaa defoon na ko ci diggante ñi nga xamee ne nangu nañ ba noppi di ci dox di dox, ak ñi nga xamee ne moom nanguwuñ, dañoo gàntu mu leer, ak ñi nga xam ne dañoo wax ne nangu nañ waaye nag jëfewuñ ko. Yooyu am na yu ci sëñ bi waxoon yoo xam ne moom it fàttali ko ba gën cee mën a jariñu baax na ci lool. Suñ noppee incha allahu taala danañ ñëw ci seytaane ni muy mën a yàqale nit lu baax, saa boo xam ne nit ki am na objectif ak jubluwaay ci lu baax te mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa bii rek, ni seytaane di xire tey farlu ci yàqal ko, ak nit ki ni mu war a fexe ba rawale boppam ba mucc ci loolu. Loolu tamit danañ ci ñëw incha allah. Ba tey murit bi nga xam ne dafa dese jox yitte liggéeyu sëñ bi, kooku mbiram naka lañ ko mën a jàppe, loolu itam danañ ci gën a dikk incha allahu taala. Su ko defee daal di ñëw ci liggéey bii nga xam ne moom lañuy jublu incha allahu taala ci diggante ajjuma ji ak gaaw bi, muy liggéey bi ñu war a def foofu ci daara Taysiirul Asiir, ak ngëneel yi ci nekk, ngëneel yi ñu ci séntu yépp incha allahu taala, muy ngëneel yoo xam ne benn du ci rate incha allah. Waaye ñëwaat ci sëñ bii nga xam ne moom lañuy seqal liggéey bi, muy sëriñ Cheikh moom sëriñ Saalix, nga xam ne lii liggéey la Sëriñ Tuubaa la, waaye ñu ngi koy defee ci ab ëttam ak keppaaram. Ñu gën a leeralaat dara ci ay mbiram yoo xam ne dana gën a tax mbokki taalibe yépp gën a farlu ci moom, gën a am yaqiin ak xel mu dal ci moom, ba ñu xam ne mbooleem lu ñuy def ci ab ëttam rek buñ am benn sikk sàkk ci ne ñu ngi koy def ci ëttub Sëriñ Tuubaa. Su ko defee nag ñu tëje ko ak leeral mbir yuñ teg suñ bët ñun ak luñ dund ci wàllu liggéeyal sëñ bi incha allah. Kon tomb bu njëkk bi mooy sëñ Jili Ture mi ndeysaan nag suñ borom dëgëral te dëgëral ñu, tawfiixal ñu te tawfiixal ko. Ndeysaan ku gis ak farloom ak yitteem Saa su ne, guddi ak bëccëg, te lu ta noppalu, te lu ta dallu, te lu ta féexlu. Saa su ne mi ngi dang-dangi ngir rek bëgg liggéey bi réussir, liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi réussir. Te moo ne de ku occupé la ci fànn yépp, muy ci wàllub liggéeyam, ci wàllub yëngoom, ci diggante mbokki taalibe yeeg ak mbokki deret yi ak mbokki relation yi, lijjanti yi muy lijjanti ci yooyu yëpp, benn bu ci nekk rek doy na liggéey, ak wàllu dundu boppam ak yenn dogi Alxuraan ak dogi xasida yi nga xam ne yu muy toggoo la di ko bëgg a def. Waaye bu ngeen seetee loolu lépp, teewul kenn ku ci nekk dangay gis ne moo la man ci yëf yi. Te ñu ci bari, ni ma ko waxee, charge yooyu nga xam ne chargé woo na ko moom si njiili, genn wàll ga sax charge woo wuñ ko ba noppi. Moom mu charge woo yooyu ba noppi, teewul amaat taxawaay bu mat sëkk bii ci liggéeyu sëñ bi. Te moom nit la rek ñuy nit. Loolu dama bëgg mbokki taalibe yépp def ci ak jàngat, ngeen gën cee góorgóorlu bu baax a baax a baax, gën koo bàyyi xel, di xool ci moom, di roy ci moom. Waaw, do wax dëgg Yàlla de, doy na sëkk royuwaay. Waaw, te ni ma ko waxee, bu fekkonte ne am na kenn kuy am ngànt wala aw lay ci xaw a mën a doxe sago ci yëf yi, moom moo ci waroon a jiitu. Bu doon am na kenn koo xam ne waroon naa mën a wax ne fàggu naa lu dal sama xel, kon jëratut may fiir firi, jëratut may sonn, moom mii moo ci war a jiitu. Ndax yéen mbokki taalibe yëpp xam ngeen ne ni ma ko waxee, tubaarkàlla daal, am na ci yoo xam ne sax léeg-léeg du lu neex a egg. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy ku gis taxawaayam daal war naa doonaat ab soññ ci yow. Nga xam ne itam occupé goo occupé ci sa liggéey wala ci mboolem lijjanti, doonte lijjanti yooyu yëpp lijjanti àddina lay nuru, waaye lijjanti la yoo xam dañ ci jaamu Yàlla. Yooyu yëpp wër doonut ngànt, doonut aw lay bam teelaa amub cër ci liggéeyu sëñ bi. Loolu rek laa bëgg a jàllale foofu. Beneen bi ci topp, dafa am lu su sëñ bi waxoon ci jotaayam bi mujj a def ci mbooloo ci njaareem, nga xam ne ci lañ ko mujj a gise ci zaahir. Dafa woo kenn ne ko jàngal tàmbalee Baqara. Mu daa tàmbali daal ne: bismillahi irrahmani irrahim, alif lam mim, zalika alkitaabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin alladina yuminuuna bilghaybi wa yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiquun walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflixuun. Bi mu àggee foofu, mu ne ko taxawal. Mu taxaw. Mu ne ko loolu mooy meloy way gëm yi nga xam ne dañoo gëm ci seen xol ak ci seen làmmiñ ba noppi dëggal ko ci seeni jëf. Daane ñoom boo ci joxe misaal, boo ci joxe exemple, Danga naan day mel ne ab defukaay boo xam ne dañ ko tijji nañ ko te bënnut. Defukaay boo xam ne tijji nañ ko te bënnut, loo ca def dana ca nekk, dana ca dugg te da cay sax, du génnaat. Daal ne ñooñu loo ca def ci lu baax day dëkk ca ñoom te da leen di jariñ. Kon lim jubloo wax foofu moom sëñ bi mooy ab jullit dëgg. Te bu ñu waxee jullit dëgg mooy murit dëgg rek, day doon koo xam ne mboolem ndigal lu jóge ci Yàlla, lu jóge ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, lu jóge ci sa sëriñ bi nga xam moo dox sa digg ak Yàlla ak sa digg ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ndigal loolu da ngay xam ne njariñ la, nga jël ko te daal di koy jariñoo. Bul ko jël rek bàyyi mu jàll, waaye danga koy jël ba noppi jariñoo ko. Loolu la sëñ bi jublu ci misaal moom. Daal di wax waa ji ne ko jàllal, mu jàll. Daal di ne inna alladina kafaru sawaun alayhim andartahum am lam tundirhum la yuminuun xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim gishawa wa lahum adabun azim. Bim ñëwee ba foofu mu ne ko taxawal, mu taxaw. Mu ne ko loolu mooy meloy yéefar yi, mooy ñi nga xam ne nanguwuñ, ñi nga xam dañoo gàntu, ñooñu seen mbir leer na tamit. Mooy ñi nga xam ne duñ déglu ndigal, duñ ko xam sax ba di ko jëfe. Daan ne exemple biñ ci mën a joxe mooy defukaay boo xamee ne dafa fatt, defukaay boo xam ne lu mel ne ab pot boo xam ne dara nekku ca, waaye dañ koo kaste, mënoo caa dugal dara. Ñoom loolu mooy seen misaal. Daa di waxaat waa ji ne ko jàllal, mu jàll. Daa di ne wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminin yuxaadicuuna Allaha walladina aamanu wa ma yuxaadicuuna illa anfusahum wa ma yashcuruun fi qulubihim maradun fazaadahum allahu maradan wa lahum cadaabun aliimun bima kaanu yukadibuun. Sëñ bi daal ne ko taxawal, mu taxaw. Mu ne ko loolu mooy meloy naafiq yi, mooy ñi nga xam ne faruñ fii faruñ fee, nga xam ne mënoo leen a génn ci yëf yi ndax dañ koy tudd, dañ naan ci lañ bokk, waaye mënoo leen cee boole ndax dañ dul jëf ni gaañi dëgg di jëfe, taxawaay bu mat sëkk bi ñi bokk ci yëf yi di taxawe, ñoom duñ nangoo taxaw noonu, ànd ak ne nag saa su ne ñi ngi coow di yuuxu naan ci lañ bokk. Ñooñu mooy naafiq yi. Daane ñoom seen misaal day mel ne defukaay boo xam ne ubbi nañ ko, waaye nag dafa bënn. Boobu danga ci mën a def, waaye loo ci def du ci taxaw, day jàll. Waaw, ab pot rek boo xamee ne tijji nañ ko xëy na, waaye nag dafa bënn ci suuf, ndox moo ci def rek day génnaat. Lu mooy meloo naafiq, dana xam li Yàlla digle, dana ko dégg, dana xam, waaye yooyu yëpp du ko jariñoo. Ba tey misaal yi sëñ bi wax, surtout bii nag moom laa bëgg ñu gën koo bàyyi xel ñun mbokki taalibe yëpp, mooy ndigalul sëñ bi bu xasee ñëw, buñ bàyyi rek mu jàll te duñ ko jëfandikoo. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax baax bu baax, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, xam ne am na loo xam ne ak naafiq rek lay mën a doon. Waaw, ndax boo nee murit laa, murit dafa am yum laaj, faw da ngay def yooya, boo ko defee nag loolu moo koy dëggal. Pas-pas bu nekkee ci xol Làmmiñ tudd ko, ay cër ñoo ko war a jëf ngir mu confirmer ko. Bu ko ay cër jëfut rek duñ ko mën a nangu. Ñu bàyyi xel nag ne ndigal yii di jóge ci sëñ bi, saa su ne saay-saay bi moom mi ngi taxaw ngir gàllankoor ci nit ki ci anam gu nekk nag. Benn mën naa jaare ci di la woyofalloo, di la woyofalal jëmmi ndigal li, jëmmi mbir mi nga xam ne moom lañ war a def. Ci misaal, liggéey bii nga xam ne ci lañ war a jëm, muy daara ji ci Taysiirul Asiir, ñu nekkoon ci defaraat ga, mbaarum jàng ma fa ñuy jàngee alxuraan ak xasida yi, ñu war koo defar. Léeg-léeg saay-saay bi, seytaane ak bakkan day yàqal nit ki, di ko xamal ne ko benn mën na ko gëmloo ne liggéey bi amul solo, jërul nga cay dem, wala mu lay xamal ne la liggéey bi am nañu ko mën a taxawee, kon yow jërul nga ciy sonn, boo demut itam du tee mu sotti. Kon léeg-léeg yàq gi mi ngi koy jaare ci jëmmi liggéey ba ci boppam, mën na koo jaare tamit ci jëmmi yow ci sa jëm bopp, xamal ne la ah yow kat weesu nga fii, yow kat nangam ak nangam, yow kat jàmbaar nga, yow kat yàgg ngaa teew ci liggéey, kon bii jërul nga ciy teew. Waaye li gën a yées nag mooy léeg-léeg sax mu jaare ko ci kala jox ndigal la, di la sikk sàkkaloo ci moom, wala sax mu lay xalaat loo xalaat yu ñàkk solo ci moom. Lépp rek lam ci jublu mooy gàllankoor la ci liggéey bi. Gis nga yépp nag ab murit da ko war a bàyyi xel. Seytaane nag, di ko suñ borom waxee, inna kayda seytaane kaana daifa. Pexe seytaane doonul lu dëgër, ndax foo ko fekk ay xalaat ak i imaginer rek lay def ci sa xel. Waaye boo doxalee sa xel dëgg dëgg dëgg, yem lay wax noonu dara du ci am firnde. Naa ñëwaat ci yooyu mu doon wax ci misaal. Bu fekkente ne dalaa bëgg a woyofal loo liggéey bi, yow da ngay xool ndax liggéey bi woyof na, loo xamee ne boo ca laalee danga ca am tuyaaba joo xam ne dootul dakkati ilaa yawmil qiyaama. Loolu woyof na wala woyofut? Ak itam jëf, ndax sa xel ak seytaane ñooy àtte ne woyof na wala déet. Jëf kay ba xam woyof na ak woyofut, ba xam diis na ak diisut, Yàlla moo koy àtte. Yàlla mooy xamle jëf joo xamee ne woyof na, mooy jëf joo xamee ne dara nekku ci njariñ, mooy xamle jëf joo xamee ne rëy na, mooy jëf joo xam ne yiw ak tuyaaba yu baree nga ca. Kon bu la bëggee jaar foofu foofa rek, boo fa xoolee da ngay xam ne du la ca mën a jekku. Bu fekkee da ko bëgg a jaare ci gëmloo la ne la liggéey ba budul yow itam du ko tee sotti, waaye yow tamit da nga ko war a tontu ni ko waaye wax jii nii bu ko ñëpp waxoon dara du sotti. Bu fekkoonte ne ñëpp kenn ku ci nekk danaan ah bu ma demul itam dana am ñu ko def, loolu bu ko ñëpp waxoon dara du sotti. Te itam ab murit du doxee noonu. Saa su ne yow danga naan waa man naa bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy sottal rek. Nit ki foofu la war di xoole. Mooy tax itam benn njariñ du la raw. Mi ngi mel ne bu fekkoonte ne dañoo wax ne dañuy séddale nangam ci xaalis wala nangam ci ay kër, ndax ñu baree bari duñ toog daan ne am na am bu ma demul itam dana am ñu ko jël, waaye danga naan naa xëccoo fexe bokk ci ñi am. Xam naa ne ñëpp mënuñoo am, waaye naa bokk ci ñi am man. Wa hakada. Kon lu mel nii nag danga naa war a wax ne xam naa ne ñëpp mënuñoo dem, Bu ñenn ñi demee rek tamit sax dana sotti, waaye man naa bokk, man daal naa fexe ba bokk ci ñi koy sottal rek. Bu fekkente ne seytaan dalaa bëgg a yàqale ci gëm loola sa bopp ak naw loola say jëf, foofu itam ni nga ciy muccee rek mooy nga bàyyi xel ne li nga jëfagun noonu ba di ko naw, boo gisoo da nga gis koo xam ne ëpp la doole, ëpp la man-man, te jëf na lu raw li nga jëf fuuf te yëgu ko. Bu ko defee da nga naan ah man de su ma amee jom lii ma jëf duma ko naw, ndax kee moo ma ëppale lum jëf te nawul boppam. Beneen bi ci topp, nga yëg ne loolu nga jëf kat xamoo sax ba xam nangu nañ ko wala déet. Xamagoo ko, balaa ngaa ngi xam ne nangu nañ ko mooy nga faatu. Ginnaaw xamoo ko nag, waroo cee sukkandiku di ndamu wala ngay bañ a jëfaat. Ginnaaw xeeti wutkati xaalis, xeeti milliardaires yi nga xam ne àddina rek la ñuy wut sax, ñoom liñ am bam leer leen ne téye nañ ko bam tegu ci seen loxo, lum bari bari du tax ñu taxaw, waaye saa su ne dañuy gën a farlu. Ginnaaw loolu moo doon seen objectif, moo leen taxoon a jug, saa su ne dañ cey gën a farlu, ci gën a def yitte. Yow mi nga xam ne kon àllaaxira ngay wut, Sëñ Tuubaa ngay wut, yaa war a gën a am pastéef boobu. Lépp loo romb rek nga fàtte ko te gën a yokk sa pastéef. Bu fekkente ne tamit seytaane dalay bëgg a yàqale ci jéem a woyofal ci sa xel ak ci sa xol kilifa gi nga xam ne moo joxe digal li, yow da ngay xalaat ci kilifa googa ba xam lii mu lay def, lii mu lay defloo moom moo ci jariñu wala déet. Foofu rek boo fa xoolee rek nga daal di àtte sa bopp, da nga naan déedéet, lii de wax dëgg Yàlla day mel ne moo ma ko digal nangam nangam, waaye du moom moo koy jariñoo, ñeneen a koy jariñoo. Waaw, ci misaal muy xam, moo xam liggéeyu tool yi la, moo xam liggéeyu daara yi la, sëñ bi joxe ndigal li nekkul ne moom mooy dëkk ca néeg ya wala mooy yendu ca mbaar ma wala dara, ñeneen a fay nekk. Kon bu seytaan ne la yàqal nit ki saa su ne ci anam googu rek, na delloo si xelam, xalaat ne lii kat day nuru ne kii laa koy defal, waaye fil xaqiqa defaluma ko nag. Bu ko defee piège boobu tamit danga ci mën a mucce ci anam googu incha allah. Seytaane dafa mën a yàq. Ñu bàyyi xel li Sëñ Tuubaa waxoon ne seytaane dana def sax may soññu nit ñi ci seen digganteeg seen borom. Sëñ Tuubaa ko wax daan dinaa soññu nit ñi ci seen digganteeg seen borom ba mu dugg leen bañ am pas-pasu jug jëfe ko. Waaye buñ génnee rek seytaan da leen di kar naan leen ah sëñ bi kat lii muy wax moom donga ko man. Loolu yaakaar naa ñu bari ci ñun dégg nañ ko Sëñ Saalix wax ko ne Sëñ Tuubaa ko wax, daan ne loolu ci pexe seytaan yi gën a rëy la bokk. Kon loolu faaw ñu koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Xeeti yooyu yëpp, xeeti kàddu ak xalaat yi nga xam ne day découragé loo nit yëpp rek, boo ko seetloo da ngay xam ne yàqkat bi la, ci moom la tukkee ngir bëgg a gàllankoor nit ki. Kon mu ñëw ci ñeenteelu tomb bi, muy ki nga xam ne nee na am murit laa, waaye bu ndigalul sëñ bi jibee du ca taxaw, du ca gaaw, du ci manifesté wu. Kooku dama lay misaal mbiram, dama la ciy jox exemple rek ci bu fekkonte ne yow dangaa ñëw bindu ci benn société wala benn entreprise, nga am contrat ak ñoom, ñu waxanteeg yow lu leer ne la yow kat waxante nañu ak yow ci ne danañ la fay nangam ci weer wu nekk, waaye nag bis bu set da ngay xëy si waxtu sàngam di wàcc waxtu sàngam, boo ñëwee nga liggéey fi nangam ak nangam, leeral la charte yépp, daan ne la waaye waxtu woo xamee ne lii nga xam ne ñun dëppoo nañ ci, yow sàggane nga ko, duñ la fay dara, wala buñ la waroon a fay 15 lañ lay fay, wala ñaar lañ lay fay, wala benn lañ lay fay, faaw danañ ko këtt ci sag pay. Ci kem sag sàggan ak sag ñàkk matal charte yi. Léegi murit bi sàggan day nuroog boroom contrat boobu bu fekkente ne respecté wut loolu. Bu fekkee respecté wut loolu ba noppi di séentu payoor gañ ko tuddaloon, mu di ko séentu ba noppi charte yañ ko tegaloon bañ koy tudd payoor gi fàtte na ko. Murit yu baree bari fi mu ne foofu lañ taxawe. Ngëneel yi Sëñ bi di yi Sëñ Tuubaa di digle, ngëneel yi Sëñ Tuubaa di dige ci murit yi, saa su ne ñu ngi ciy xemmeem te di ci yaakaar te di ko bëgg tey jàpp ne kenn du leen ci ëpple, muy benn. Waaye ndigal yim digle nag, te teeloon naa leeral ne charte murit kat mooy ndigal yooyu nga tënku ca. Summa imtithaalu amrihi xaytu warat, waxoon na ko ne charte murit saadix mooy na ngay déglu ndigalam. Yooye dañ koy fàtte. Waaw, léegi xalaatal kooku naka la yaakaaram di tase. Bu demee ba weeru dee mu ñëw, ci misaal buñ ne ko dinañ la fay 10 millions, mu dem ba weeru dee mu ñëw di yaakaar 10 millions, mën naa am sax diggée na fu ne, leb na fu ne, bëgg buñ ko fayee 10 millions yooyu mu def ko ci. Fekk liggéeyu dara, dafa sàggan, liggéeyu sox lu mat 1 million. Kooku yaakaar ju tas ak fitna ak jaaxle gi koy dal te kenn du ko teg ku dul boppam, mu jàpp ne ku nekk ak ko teg. Murit bi nga xam ne dafa jaayanteeg sëñ bi, waaye nag du def ndigal yi, du ci farlu, du ci def benn yitte, kooku rek laa ko mën a méngaleel man. Kon nañ ko gën a bàyyi xel bu baax, xam ne am na loo xam ne ku koy def bul jàpp ne kenn ngay nax, sa bopp rek ngay nax. Ni ko suñ boroom waxee ci bi may tudd meloy naafiq yi, yuxaadicuuna Allaha walladina amanu wa maa yuxaadicuuna illa anfusahum wa maa yashcuruun. Suñ boroom dane naafiq yi muy ñi nga xam ne dañ naan ci mbir mi lañ bokk ba kenn mun leen cee génne, waaye nag duñ jëf-jëf juy wane ne ci lañ bokk. Ñooñu dañuy nax, dañuy mel ne kuy nax Yàlla ak seen mbokki jullit yi, waaye nag fil xaqiqa seen bopp rek lañuy nax te yëguñu ko. Noonu la ko suñ boroom waxe, seen bopp lañuy nax te yëguñu ko. Kon am na loo xam ne murit bu koy def na xam ne naxul kenn, naxul Sëñ Tuubaa, naxul mbokki taalibe yi, boppam lay nax te bàyyiwu ko xel nag. Niñ ko gën a bàyyi xel bu baax, fexe bañ a nax suñ bopp. Su ko defee ñu ñëw rek ci kilifa gii nga xam ne nag mooy Serigne Cheikh moom Serigne Salih, nga xam ne liggéey bi ci ab ëttam la nekkee. Liggéeyu Serigne Touba la boo xam ne ci ab ëttam ak ci keppaaram lañ koy defee. Ni ma ko junjee woon, bëgg naa ñu gën a xam ne moom ci jëwriñi Serigne Touba yu mat sëkk yi la bokk. Bokk na ci ñi nga xam ne loo teg ci seen loxo ci ab liggéey, awma sikki sàkka man ci ne teg nga ko ci loxob sëñ bi. Waaw, awma ci sikki sàkk. Te lii ma wax lu waxuma ko teg ko ci daanukat wala ci xër wala dara, waaye ci ay firnde yu leer laa ko teg. Mooy kenn mës koo dégg, kenn rek, kenn ba muy Sëñ Seex ba léegi nag laa waxuma ci jamono at yu mujj yi, waaye ba muy Sëñ Seex ba léegi kenn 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 ku mat ku ko mënal netti lenn lenn lu mas a nekk loo xam ne lu neexul sëñ bi la amut. Loolu rek doy na sëkk. Loolu melo woowu kum xas nekk ci moom, bu fekkonte ne liñ koy defal sax da koy jariñoo ci boppam wala ci ay doomi boppam wala yooyu ay njabooti boppam sax, loola ba tey sikk sàkk du am ci ne loo ko defal Sëñ Tuubaa nga ko defal. Rawatina nag mu teg ci ne mboolem liggéey yii ñu koy liggéeyal dara lum ci jariñoo moom ci boppam amut, wala ay njabooti boppam, lépp ay taalibey Sëñ Tuubaa la cay jëlaat di leen ca jariñaat, di leen ca jàngal alxuraan, di leen ci jàngal ay xasida, di leen ca yar, di leen ci tegaat ci yoon wi nga xam ne moom la sëñ bi doon jàngale. Dafa leer naññi, kon leer na naññi ne lépp loo xam ne liggéeyal nga ko rek bul am sikki sàkka ci ne teg nga ko ci loxob sëñ bi. Ku ko xam xam lim gàddu, loo ko defar rek danga ko xeeb. Ndax xam ngeen ne Sëñ Cheikh li gàllu ci loosam ci ay doomu aadama, est-ce que xam ngeen ne ëpp na 4000 nit? 4000 nit laa wax, mat na ko. Kooku xam ngeen ne kon te lépp jublu ci dara lu dul liggéeyale ko Serigne Touba, mu gàddu ñun ñëpp ngir liggéeyale ko Serigne Touba. Kooku lépp loo xam ne séq nañ ko ak moom, bépp liggéey boo xam ne ñu ngi koy ànd ak moom, dañ ko waroon def ba noppi yëkkati dara neexal ko moom, siyaare ko ko, neexale ko, sante ko ko ci boole gi ñu boole ci yëf yi. Waaw, ci dimbale gim ñu dimbale ci dugal ñu ci loolu. Loolu tamit bëgg naa ñu gën ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Dëgg la, Sëñ Tuubaa yaatu na, ay ëttam yaatu na, ëtt yooyu yëpp fépp fu ko ca waay liggéeyale te ànd ak pëstéef, danga ci jariñu njariñu lu kawe sa njort. Waaye ñëpp xam nañ ne yu baax yi dañoo gënante, yu baax yi dañoo rawante. Waaye sikk sàkk amut ci ne Serigne Cheikh mii ab ëttam ak keppaaram ci ëtt ak keppaar yi gën yi ëpp tawféex la bokk. Nañ ko gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bu ko defee li ñuy tëjee rek mooy leeral luñ xam ci liggéeyu Sëñ Tuubaa ak jeexit yi muy mën a jural ki ko Yàlla tawféexale. Nañ xam ne liggéeyu Sëñ Tuubaa mooy lu ëpp solo ci li des ci àddina. Loo tax damay faral di wax ne li des ci àddina mënees naa wax ne liggéeyal Sëñ Tuubaa moo fi des. Waaw, loo tax man de wax dëgg Yàlla ba ci xeeti jaamu Yàlla yi may def, julli yeeg koor yeeg yépp, Pas-pas bi ma ciy am mooy liggéeyal Sëriñ Tuuba. Dama ciy am pas-pas boobu. Maanaam te it loolu la, loolu lépp day dugg ci liggéeyal Sëriñ Tuuba. Loolu lépp liggéeyal Sëriñ Tuuba la. Ndax liggéeyal Sëriñ Tuuba mooy lépp loo xam ne yaa ngi koy def mu bokk ci lii mottali li taxoon Sëriñ Tuuba dikk ci kaw suuf. Lépp looy def ngir mu aju ci loola, xamal ne yow yaa ngi liggéeyal sëñ bi. Waaye nag boo ko ca yéenee mooy tax nga mën caa jariñu. Te Sëriñ Tuubaa li mu bëggoon ci ñun mooy ñuy jaamu Yàlla, di tegu ci ak njub, di moytu ay caaxaan. Yooyu mooy yi Sëriñ Tuubaa bëgg ci ñun. Képp koo xam ne yaa ngi def loo xam ne méngoo na ak objectifu Sëriñ Tuubaa boobu, lépp loo xam ne dana tax Sëriñ Tuubaa am objectif am boobu, yow yaa ngi liggéeyal sëñ bi. Moo tax ma ne jaadu na sax nit ki nga xam ne Yàlla da ko booleeg Sëriñ Tuubaa, lépp lu muy def rek na am pas-pasub loola dugg ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Waaw, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, xam ne ci la yiw ak jariñu àdduna ak àllaaxira nekk. Fi mu ne ki nga xam ne dafa julli jot mu daal di julli noonu kese, xëy na julli ngir ne Yàlla digle julli yam foofu, kooku dana ci am tuyaaba, dana ci am lu baax. Waaye ki nga xam ne da koo def itam amaale ci pas-pasub, am ci pas-pasub jaamu Yàlla gi, waaye daa ci fasaale itam, daa ci fas loolu sax lay jiital, daa ci fas ne jaamu Yàlla gii may def nag maa ngi ciy am yéeney liggéeyal ci liggéeyale ko Serigne Touba, maanaam jàppale ko Serigne Touba ci yéene jëm amoon ci mbindeef yi, ñoom ñëpp jariñoo, ñoom ñëpp tegu ci yoonu njub. Ñoom ñaar deesu leen méngale sax ci ak njariñu ak yiw, deesu leen méngale sax, déedéet. Ki ci am passeport liggéey Serigne Touba da koy raw fuuf, da koy ëpple fuuf. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Gis naa ba tàyyi man nit koo xam ne aajo da koo jafe lool, moo xam aajoy àddina la wala aajoy àllaaxira. Aajoy àddina lu mel ne ci misaal koo xam ne day wut liggéey mu jafe ko, wala koo xam day wut soxna mu jafe ko, wala koo xam day sàkku njaboot mu jafe ko. Aajoy àllaaxira lu mel ne koo xam danaan man yow fajar moo ma jafe, wala man daal jàng Alxuraan bis bu set moo ma jafe, su ma tàmbalee jàng Alxuraan damay jékki-jékki di ko jëlal te duma ko tey. Gis koo xam danaan la man daal xasida yi may jàng damay jékki-jékki di ci bàyyi di te duma xam lu ma ci gàllankoor. Yooyu yëpp di ay aajo yuy jaaxal nit ak yitte. Gis naa ba tey koo xam ne ci liggéey Sëriñ Tuubaa yu mel nii la dem fas ko ca, waaye suñ borom daal di koy fajal aajo ja ci lu gaaw, ci anam gu kawe njortu sax. Gis naa ci yu baree bare. Awma sikk sàkk nag ci ne loola mi ngi fi ba léegi, ndax suñ borom mi nangu di gis lépp di faj aajo yi ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi ngi fi ba léegi, te dara ump ko. Te nam jàppe woon Sëriñ Tuubaa moom suñ borom ak ni mu ko nangule saa su ne day dolliku, Wa am siyun siini bi yow mi wa bi gadd, saa bis bu set rek day dolli ko loolu. Kon loolu may wax sax, tawféex jooju ci nekk, li ma ci gën a séntu sax mooy mu yokk, waaye doonul luy taxaw moom. Ci nit ki nag lay aju, waaye doonul luy dem. Waaw, bépp tawféex bu nit daan am ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa démb ak barki démb, wallahi alazim, tey jii nii boo ko defee yow da nga am lu ko ëpp, awma ci sikk sàkk sax. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax baax, te def ci yitte, def ci farlu.